Ana ñu ko doon laaj dara national. Yow leen yërmande nag. Sénégal amul yërmande de, barke yowmal xiyam. Sénégalais, Sénégal amul yërmande. Dara ji yéen ba tey yéen da ngeen di bëgg ma koy sol. Dara ji ak ni mu fatigué nii. Am ngeen jàmm. Te man dara ji bu ma ko solee damay réew. Beneen nit laay doon. Te man bëgguma loolu. Barke yowmal xiyam. Bëgguma loolu quoi. Damaa bëgg a changer. Saa yi damaa bëgg a changer de. Maa sonn ci po bi. Ñi mujjee abonné laa yërëm. Xam naa ne ni waa ji lu mu sol. Ñi mujjee abonné, ñi mujjee egsi ci seen bi laa yërëm. Xam naa ne ni waa nguur si lu mu sol nii. Carte d'identité nationale gaa ngi nii. Waaw, dara national a ngi nii de. Parce que yow ma aka yaatu histoire. Ma ne ko ci aka yaa ay mbir. Te bu ma ko solee beneen nit laay doon nag. Du ma sérieux moom. Non, mënuma ko sol di sérieux. Barke yow man xëy am ngeen jàmm. Ma ni kaa am na de, mbaa kenn yabu leen. Barke yow mal xuloo jël basar, encore Macky Sall, encore Macky Sall. Dama naan la naka talax-lax réew mi, dajj dajj ji, lay lay jeeg ak curux curuxi Baay Basiiru ji. Non, man dara bu ma ko sol du ma sérieux. Mënuma ko sol di sérieux. Am ngeen jàmm. Kaa am na de. Encore Macky Sall. Barke yow mal xiyam. Gars yi, damaa déglu benn vidéo boo xam ni Baye Xalaat TV moo ko def. Mu doon vidéo boo xam ni tasaare ko laa ci jublu, moo tax ma refee ko, republier ko ci fair play. Ku corriger yaa xam. Am ngeen jàmm. Léegi, à propos de Macky Sall dire projet, lépp dina leer. Barke yow mal xiyam. Gars yi, teewlu leen vidéo bi, gudd na nag, gudd na de. Waaye nag on gère. Non, on gère, focus jar na lu ne. Léegi gars yi dañuy teewlu vidéo bi, incha Allahu rabbi. Non, Macky Sall moo bari pax nag. Non, Macky Sall comme prise. Ngóor si comme rallonge. Du prise sax, rallonge. Kii yee bari pax comme rallonge. Man ni ko ci comme rallonge sans deux prises moom Macky Sall. Gars yi nañ leen teewlu vidéo bi. Beneen dossier. Beneen dossier. Man damay ragal ñi war a àtte palanke. Ñi war a àtte Macky Sall dañuy mujj palanke. Dossier boo tijji beneen nga taxaw di xaar ndekete. Ah, man de lëfa ngi ci mim réew. Gars yi, déglu leen Macky Sall. Ma naan Macky Sall, ah, xëy na day bëgg a ñëw, bàyyi gis déglu ko. Ma ne ko ci déglu leen Baye Xalaat TV ñu ñëwaat. Ma ne ko ci xëy na day bëgg a ñëw. Man leer na ma ne bis bu Sénégal demee ba am autorisation, képp ku sàcc ci réew mi dugg Maroc ñu jëlee la ci fair play, bàyyi Macky Sall Burundi la jëm. Xam ngeen Burundi? Wey yee lëfa ngi ci mim réew. Gars yi nan teewlu vidéo bi daal di ñëwaat.
Dañuy dikk nag ak journal bi nga xam te moom moo di Libération. Moom mu ngi wax nag ci benn mbir boo xam te daal gis nañ ko ci rapport Cour des comptes, mu ñeel benn accord boo xam te dox na ci diggante réew bu Sénégal ak banque yi ñuy woowee IB Banque T ak BF. Ñoom nag Sénégal dafa amoon jokkalante ak ñoom ci ay koppar yoo xam te toll na ci 91 milliards 942 millions 400 mille francs CFA. Moom mooy li nga xam te ay koppar leb nañ ko ci banque boobu noonu. Fan la ñu ko dugal nag? Journal bi nee na bi nga xam te ni yërndu nañu rapport Cour des comptes, dañ ne dañu ko jëndee ay matériel. Ban matériel la yi tamit xamuñu ko ci ni ñu ko dëxëñee ci biir rapport Cour des comptes. Waaye itam bu ñuy lañ ba taatee ba ci biir, nee nañu ci wàllum secret la. Matériel boobu noonu dañ ko classé secret, maanaam du loo xam te dinañ ko bëral ci biir penc mi.
Day dul de.
Nguuru Macky Sall nag moom moo defoon lu ni mel. Boobu lépp accord ñu ngi ko signé woon ci mois de janvier 2022 diggante ñaari banques yi. Donc ci tàmbali rek accord bi kon li ma wax sànq noonu noonu lay toll, 91 milliards la, 942 millions 400 mille francs CFA. Mais buñ ci boolee intérêt yi nga xam te ni Sénégal war na ko fay, dina toll ci 105 milliards de francs CFA. Ñu toftal 52 millions 249 mille 80 francs CFA. Te tamit ñu àppal Sénégal ni war na ko fay bala ñu àgg ci 31 décembre 2026. Maanaam donc at moo ci des ngir ñu mën a fay bor boobu nga xamante ni kon Sénégal ameel na ko banque yooyu. Waaye itam journal bi lañ ba léegi tamit mu ne compte boobu noonu ñu ngi ko ubbi woon ci benn banque boo xam te kon ñu ngi koy woowee TG. Numéro compte bancaire bi journal bi dikk na ci IB Banque T. Waaye itam ni nga xam te foofu la ñu jaar ba ubbi compte bancaire bi itam nekkul ci anam yoo xam te ni réewu Sénégal permettre na ko, maanaam ubbi bañ fa ubbi compte bancaire bi jaarul yoon. Waaye itamit loger ba ñu fay loger ay koppar ngir doxale ko ni nga xam te ni noonee lañ ko bëgg a jëfandikoo, loolu tamit jaarul yoon. Journal bi nag ne ñu ni ki 20 fan ci weeru mars bi nga xam te ni moom la ñu génn, 2024 ci la ñu décaissé sax xaalis bi ngir nag daal di jënd jëmtuwaay boobu nga xam te dañu ko nëbboon askan bi, waxuñu leen lan moo nekk jëmtuwaay boobu dëgg-dëgg. Mais bi ñu gëstoo ba ci biir nag, kon gis nañ ni ay arme la. Donc bokkul ak coowal 45 milliards yeneen yi ñu doon dégg.
Déedéet.
Te waa ministère de l'environnement génne woon ko, ñoom itamit jënd ko ay armes, ba pare tamit classé ko toujours sous le sceau du secret défense. Donc ba léegi ñaari problème la. Donc bii moo ëpp, 105 milliards de francs CFA la boo xamante ni aussi nguuru Sénégal décaissé na ko ci njiital Macky Sall ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekkoon, waaye tamit ci autorisation ministère des finances bi nga xamante ni moom moo fi nekkoon pour jënde ko ay ngànnaay. Mu fekke si kon 41 millions, xaw ma 45 milliards yi nga xamante ni kon ministère de l'environnement ñoom itamit jëloon nañ ko pour jënd ci ay armes. Mais bi nga xamante ni aussi journal bi liiraat na rapport Cour des comptes bi, dañu gis ni dañ ci jokkalante ak benn doomu réew bu Burkina bu xam te mu ngi woy ci turu Mahamadou Boun Koungu. Moom itamit nekk na patron groupe bi nga xam te ni moom la ñuy woowee Ebomaf. Moom itamit nekk na ku ràññeeku lool ci li nga xam te ni kon moom moo nekk njaayum ngànnaay, waaye tamit nekk na ko xam te ku am relation la ak certains chefs d'État africains. Te tamit à chaque fois ñi nga xam te dañuy tudd turam di leen tudd, dafay nekk toujours ci lu jëm ci wàllum xeex, ci lu jëm ci wàllum ngànnaay. Donc loolu moo tax mbir mi tamit xaw a tey xel tuuti ci lan moo tax ñoom ñu jaar ci waajooju. Am na ci tamit ay commission yoo xamante ni nguurug Sénégal fay na ko, ay commission yu bëri loo xamante ni toll na presque ci 919 millions de francs CFA, presque lu jege 1 milliard yoo xamante ni dañ ko fay ci commission pour faciliter li nga xam te moom moo nekk transaction bi. Kan lañ ko fay? Njabootu Pérez goog nga xam te doon nañ leen tudd ci beneen contrat d'armement boo xamante ni aussi amoon na fi, waaye tamit doon leen tudd ci biir rapport Cour des comptes bi ba léegi ci xaalis boo xam ne dañu ko décaissé jox leen ko te xamuñu fan lañ ko teg. Donc xëy na kon lu mel ni commission yu mel ni mën na tax aussi seen tour di ñëwaat lu bëree bëree bëri ci lool, parce que à chaque fois aussi dafay nekk ci ay contrat yoo xamante ni secret défense lay doon, wala loo xamante ni dañ naan secret kese, duñu wax secret défense wala secret leneen, mais dañ naan la transaction bi c'est placé secret, donc kenn mënu la ci expliquer dara, kenn mënu ci àddu dara. Mais souvent achat de matériel lay doon. Matériel bi tamit kenn mënu la wax ban type de matériel lay doon. Mais lii am ba wóor daal mooy kon li nga xam te moom moo concerné tey transaction boobu noonu dox ci diggante ñaari banques yooyu noonu ak nguurug Sénégal, ñu signé woon ko depuis janvier 2022 te war ko rembourser 31 décembre 2026 pour un montant de 105 milliards de francs CFA, y compris les intérêts. Donc loolu leer na ni kon achat de matériel boobu noonu ay armes la. Fan la ko nguurug Macky Sall dugal nag? Ana armes yi, fan la nekk ci biir réew mi? Ndax ñi nga xam te ñoom ñoo wattu suñu kaaraange ñoom lañ ko jëndal am déet? Ndax bu ñu ci boole yi tamit armes yi nga xam te ni waa ministère de l'environnement ñoom itamit jëndoon nañu ko, ndax nag ngànnaay yi bëriwul, presque dafay jege lu mat ay 200 milliards yoo xam te ni ci ay at yu mujj yi nii kese lañ ko décaissé pour jënd ay ngànnaay. Donc lan moo ko wund? Ndax Sénégal dafa exposé à ce point ba ñuy jël autant de milliards di ko jëndee ay armes, et puis ba pare amul benn traçabilité, mënuñu la wax ni ban période ngànnaay yi ndax dugg na Sénégal ou pas, mënuñu la wax ndax jënd nañ ko en réalité ou pas, parce que aussi xam nañ ni décaissement am na, mais y a pas de traçabilité pour montrer carrément que ni xaalis bi dugg na fii nii. En tout cas fay nañ ay commission, xam nañ ñan ñoo ko, ñan lañ ko fay, te aussi déclaré nañu aussi ci anam boo xamante ni sunu loi reconnaître ko. Donc mu nekk autant d'anomalies yoo xamante ni dañ koy gis ci benn dossier: commission bu jaarul yoon, transaction bu jaarul yoon, mais aussi finalité bi kenn du ko gis, mooy le matériel bi nga xam te moom la ñu déclaré, kenn xamul ban ana matériel bi. Donc loolu noonu aussi bokk na ci li nga xam te ni kon gën na fës di ay ñaawteef, mën nañ ko tudde noonu, ci nguuru président Macky Sall. Tey tamit lépp mu ngi xew ci bi nga xamante ni daanaka ay bés yu néew rek moo des mu jébbale nguur gi. Loolu yëpp ci bu jamono boobu la xew nag. Ngànnaay yi ana fan lañ ko dugal bu dee jënd nañ ko? Loolu aussi dafa nekk une question boo xamante ni war nañu ko poser sur la table. Xam naa du ñàkk yooyu tamit nga am ci gis-gis.
Man de, wax dëgg Yàlla, gis-gis bi ma ci am mooy bàyyi Macky Sall ñëw. Non, Macky faaw mu ñëw taxaw baro si, parce que nag li ma dégg ci ay milliards ni moom la jëndee arme, non, kon armée Sénégal est plus puissant que armée États-Unis ci fair play ku ko. Non, kon kay ñun ragaluñ coow, ñun kon ñun daw ñu coow. Ndekete lim lépp ni Macky ci armée bi la ko dugal. Barke yow mal xiyaam, ku ma tegal kaamil ma waat ko, benn camion ndox mu tàng la ci jënd ak ay lacrymogène. Lii moom leer na ma. Li ciy des lépp da ko noose, non sans caaxaan. Te bu ngeen seetloo problème yi mi ngi am ci diggante bi ñuy wàcc élection ak préparation élection, maanaam bi mu ko leereen day takk ay bagaasam dem ci leen xaaral ma noos. Voilà, léegi Léegi matériel bi kay, ana suñu chef de l'état-major? Ah waa, loolu kay neex naa lijjanti. Bàyyi chef de l'état-major génneel matériel yi. Man de di 4 avril moom ba ma mujjee seetaan, li ma gis fii ci matériel, li ma gis ci matériel de, barke yowmal xiyam, boo bëggee dégg dëgg, lu dul couvrir grève mënu ko. Barke yowmal xiyam, kon matériel yi Macky Sall def ci armée bi ba pare, man li ma gën a, non, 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 Sénégal nag, non, Sénégal laaj na defaraat, parce que di dóor xaalisu doomu aadama yi di ko sàcc ba pare, suñ la waxee nga ne xaalis bi, li may waxate ci caisse noire, li Ousmane Sonko di waxate ci caisse noire a ngi, maanaam da ngay sàcc li ngay sàcc, dóor ko ba pare, buñ la waxee nga ne xaalis boobu noonu du la wax fi mu dugg, secret la, secret. Ñun de secret ñuy rey, non, secret bi ñuy gaañ de. Encore Macky Sall, secret, fu mu sàcc ay milliards ñu xam. Non, man xam nga Macky, il est très intelligent. Matériel armée boo ko jëndee du doon lu ñuy fësal, xam ngeen loolu. Léegi Macky Sall pour mu sàcc alal réew mi danaan affaire de défense la, affaire de armée la, affaire de soldat la, ay armes lañ ciy jënd. Bu ko defee loolu kenn du ko lijjanti quoi. Donte ko doon ko war a contrôler nag ba xam jënd nañ ko wala jënduñu ko, mais comme da koy qualifier de secret de défense la, kenn du ko wax kenn, ah, kenn du ko mën a gëstu, kenn du ko mën a lijjanti. Waaye nag ñun dinañ ko lijjanti, ñun dinañ ko lijjanti. Voilà, parce que man manifestation yi li muy tàng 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 tàng, gisuma ci daal lu mën a toj am réew. Man gisuma ci benn équipement boo xamante ni police génne na ko fi wala gendarmerie mu jaaxal ma. Li ma fi daan gis rek laa fi gis, li ma fi daan gis rek laa fi gis, camion ndox mu tàng meek ay lacrymogène. Loolu war nañ cee xalaat. Beneen bi ci topp, bu fekkee Baye Macky nii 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 la yore woon réew mi, ah, gars yi dañuy xaar de, ñun moom dañuy xaar lu baree bare. Non, développement moom dina am, waaye nag à condition que Baye Macky Sall, non, ba Macky daa war a ñëw. Man xalaat bi ma am ci Sénégal mooy Macky Sall na ñëw quoi. Waaw, na ñëw quoi. Macky Sall na ñëw, ñu toog waxtaanaat de. Macky faaw mu ñëw, parce que Macky li mu détourné ci ay milliards yépp, non, Macky mënoo koo lekk sa giiru dund, mënoo koo lekk. Wàññil jox ñu, ñu liggéey ngir Yàlla. Mënoo koo lekk. Lim lépp ni Macky moom nga détourné, Yàlla xam na ni mënoo koo lekk. Wàññil jox ñu. Sonn nañ de. Waaw, comme justice mënulul Macky dara, duñ ko yalwaan bokk ngir Yàlla ak yonent bi bokk. Bàyyi Macky ngir Yàlla ak yonent bi, jox ñu xaaj yóbbu xaaj. Ah Macky, ma ne ko jox ñu xaaj yóbbu xaaj. Affaire de défense, secret défense. Waaw, jox ñu xaaj yóbbu xaaj. Barke yowmal xiyaam. Non Sénégal, non Sénégal, non problème, yaa naa problème de. La ilaha illallah. Sàcc ay milliards ba pare ni woy secret défense la. Loolu tamit si waaw si dal na xel de. Ma ni ko xalaat la de, comme dañ lay topp ba dañ lay topp daal, boo sàccee li ngay sàcc ba pare nga ne non, secret défense la. Ah, dama ne xanaa armée bi ñu fi nekk moment bii nan défilé, nan défilé, na matériel bi génn défilé ñu xool. Man j'ai pas les mots de dëgg Yàlla. Non, awma lu ma ciy wax, dama leen doon nettali rek xibaar bi di mu demee. Waaw, comme mënuma cee jaaraat, mënuma koo toppaat wala mbind meeg yooyu lay tàyyi, moo tax ma ne naa leen ko tegal ngeen seetaan ko. Man awma lu ma ciy wax, awma lu ma ci wax. Seen réew ngoog màkkee nga Maroc ngeen di dee ci ndóol, comme amoo leen solution. Ay waaye ndaw Samba, avec ça ñu ne Afrique dina développé. Ku toog noos dem, ku toog noos dem. Bàyyi Sonko dikk bëgg ko fee jële, ñu ne voilà, moo fi waxoon, moo fi waxoon nangam, moo ne woon nangam, moo ne woon nangam. Ah, la science est levée. Damay waxtu nii def fi mu ne nii sax, man awma lu ma wax, man awma lu ma wax de. Man temps yi damaa lem sama genn ba mu ron toog, parce que nag damaa sonn. Non, je suis fatigué de, je suis fatigué de. Toujours Macky, toujours Macky, te Macky à 0 mètre Maroc. Pourquoi mënuñu ko koli mu ñëw? Ah, la science est levée.